Xam ne bokk na ci miniature bi te bëgguñu koo luppe. Waaw, combat démb bi bari na ay jeexi jaaxay jaam. Ñu bari nee nañu voilà, bii mujj, voilà, lii ñaari daal jël moo am. Bii quatre appuis la, bii itam jël la. Làmb ji lii nii noo ko jàngati démb?
Waaw, li ma ko jàngate waxoon naa ko, nee naa ko Sa Thiès bu arbitre soufflé na nga xeex ak Reug Reug. Soo xeex ak moom mën ngaa am ndam, mais boo jàppanteeg moom mën naa kii, ndax kii mbëru na bàppat la.
Waaw.
Waaw, moo tax it Sa Thiès bu ñëwee xeex ak moom, Reug Reug jël ku jaxasoo, mu fàqat ko, mu daanu jël bu rëy. Ah, bi mu daanoot, arbitre bi jël ay responsabilité am ni leen bëriwaat leen. Arbitre yi nag ñoo yàq kii ma yàq làmb ji, ndax arbitre bu fekkee sit dafa am, da ngay dem nga laaj saa njóogu mu wax la, nga daw ñëw laaj son yi mu wax la.
Ah, waroo ciblé ci saasa.
Waaw, nga daal delluwaat, daal di waxaat ak Sa Thiès, waxaat ak Reug Reug, joxoñ si digg bi, soufflé arrière.
D'accord. Ok.
Mais defut loolu lépp ba lii am, kon responsabilité bi lépp moom la.
Kon stade ban yàq, maa ngi dégg ñu ne responsabilité.
Responsabilité arbitre bi la ak waa CNG, ndax làmb ji war nañ ko mën a teg si lu leer, ndax lii bu fekkee si loi la, texte lañ sukkandiku, Sa Thiès da koo daan, bu dee si bët la, Sa Thiès da koo daan, maam mënuñu indi lenn lu Reug Reug mën a daane Sa Thiès. Kon wax dëgg Yàlla, arbitre bi yàq na làmb joo xamante ni.
Ok. Non, Xaadim Njaay nee na fii site bii ñu Moodu wan. Nee na benn loxo baa ngi ci kaw. Lii ñu Moodu wan nii.
Waaw, moom lu tax bu mu toogee ak Cheikh Sarr, biñ ko wanee sit bi mu jóg dem ba pare di saaga naan journaliste ay saytaane lañ.
Waaw, mais nee na lii daal loxo baa ngi ci kaw.
Waaw, lu tax mu wax loolu laa.
Waaw, nee na top itamit mi nga xam ne réalisateur la, monteur la, caméraman, nee na bu dee ci vidéo quatre appuis amul, waaye bu dee ci photo daal la quatre appuis am. Loolu laa mënta xam mooy lan.
Joxe hélas.
Xaadim nag bëgg naa xam wala boog sax waaja ci ginnaaw raay, xaw ma fan lay lekkee xaj yi. Xam naa ne da lekkee xaj ak mbaam xuux. Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, yow de sawroo sax di wax ci làmb.
Waaw, du ba tey de foofu laa ne sax parce que mbirum làmb moom waaw.
Waaw, dama lay nangu, non, dama lay nangul loolu, mais itamit Alaaji réew mi xam nga man dama mooy li ma démb vidéo bi ma doon def.
Ak stade bi ñu yàq ak yooyu.
Waaw.
Dama wax ni li nga wax d'accord naa ci, mais man injustice bi may xeex ci réew mi, jàpp naa ne war nañ koo xeex fépp.
Waaw.
Man nag man soay bu damaa jàpp ni la xew démb injustice la, donte ne man mën na maa juum. Waaw.
Waaw, mais c'est que bu xewee ci ñoo xamante ni bi seen ngañ ci réew mi, ñoom seen jëfi bopp dong nga xew, man ñooñu bokkuma ak ñoom daal di wax ci seeni mbir.
Ay gis-gis.
Parce que am naa ci.
Mais yow am nga ci xarit? Kona sa xarit la te mi ngi ci làmb ji.
Waaw, am naa ci, waaw, am naa ci ay xarit, mais di wax
Koonaa
Am na ay mbër yoo xam ne yow da
ci kii
ko wax ci làmb
nga may da nga
c'est que
mënoo bàyyi booy wax la làmb naan Koonaa.
may Kona du mbër,
Koonaa chroniqueur la kii ba baal yooyu waaye activiste la.
mais mbër la am na, mais non, am na licence, am na licence.
Déedéet, déedéet, non, non, sa diggante ak Yàlla ne ko mu foto ko am waaye la ko, na ko foto am waaye la ko, baal yooyu waaye.
Kona amul licence. Léegi su ko photo envoyé ma ko.
Waaw, na foto am waaye la ko nga won ma de boobaa kay maag téléspectateurs yi la.
Léegi nag baax na ba suba ak jàmm. Su ma paree fii Kona dina ko vidéo yónnee ma suba ak jàmm, Modou teg ko fii.
Ba subaa ak jàmm. Waaw, waaw, ba subaa ak jàmm.
Voilà.
Doo ko bu subaa nag naa la ko fàttali.
Non, su ma paree kay woo ko.
Jeex na, doo ko jot de.
Alaaji kon daal nga ne sawaroo ci seen mbir.
Mbirum làmb daal sooyu wax dëgg fa Yàlla man daal doy na.
Mais li xew dem ba ñu yàq stade bi itam amoo ci jàngat, parce que stade bi fi mu toll nii mokk dëbb nañ ko ba mokk.
Waaw, làmb xam nga ñëpp xam waxoon nañ leen ko, nee na leen woon mën ngeen leen a dëral rek bàyyi leen comme que nag nee nañ dañ leen di def pour ñu kii. Moo tax
Mënoon nañoo lan.
Ciment ba
man dër dër foofu rek dër mënoon nga ci dër lay mujj di wóor na Yàlla ci dër lay mujj.
waaw dëgg kay, waaw dëgg de, siège kay day deñ dër ciment bu saf.
Alaaji bàyyi ma waay dër.
Waaw, waaw, dër rek parce que sinon dinañ fa gaañ nit, rey nit ci seesi.
Waaw dëgg de, gisoo reporter yenn siège yi di daw,
Waaw, xam nga loolu kenn mosu koo gis.
reporter bi ak nga daw.
Alaaji ab stade nu ñu koy dëre?
Ah, baax na. Ah, stade làmb boo ko dërut de di nga am problème.
Non, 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 siège ko jërutoon,
Wóorul de, insécurité la de. Xanaa xam nga loolu yëpp gars yi war nañ ko parce que war nañ dindi siège yëpp parce que siège yi du pour làmb.
wóorut wóorut
Làmb da nga leen di dërë bu béton kii bu dëgër, béton bu ñuul bi kii ko bu baax a baax.
pour làmb ah saf sap. Wax dëgg Yàlla, waaye léegi da ngay gis ko jóg jëf des ni si aw weem ŋàppati rek sànni si digg bi de, bu dee ciment bi.
Waaw waaw
Mais jàpp nga ni fii combat di amaat, est-ce que stade bi mën na jagaat? Te Alaaji voilà, maa ngi ko doon wax démb sama vidéo bi, ma ni président Sall
Waaw, léeg-léeg
waaw.
bi muy lim ndaw ñi naan bu ngeen meree bu leen yàq léegi lii, boolewu ci stade wala stade bi dañ koo moomu.
Stade.
Ah, man damay dégg lu ma mu ne bu leen meree bu leen yàq terre bi, bu leen yàq lii, mais lamb ji saa yu combat bu mag amee booy yàq lamb ji stade bi wala moomu ñu ko
ñoo ko moom de,
Nekk man de kiy gañe marché bi laa bëgg a xam kan la.
marché ba.
Marché defaraat sees yi. Ah, sees yi dañ koy dab ba ko defaraat de,
Waaw,
ok, dana sonn moom.
dañ koy ñëw defaraat, xaw ma kan moo
Waaw, wax nga dëgg de,
léegi ñu defaraat ko de.
yore. Waaw.
te sag làmb mu fekk mu noppiwaat.
En tout cas daal li ma leen di digal daal mooy ñu wut ay maçon dindi sees yi raax kii yi
Waaw, dañ koy defaraat, defar bu gaaw.
Dër ko ku ñëw
dër
Loolu de yaakaar naa làmb ji di ñëw
indaale sa njeganaay.
ku ñëw ko muy dese njëgënaay toog ñu dëral leen ko.
nii mu wax dana dem
Loolu moom loolu nag mooy solution bi, amul leneen.
moo gën.
D'accord.